Ci njàng mu neex foog mu métti, mais nag pas nag ay acte de torture yooyu moom vraiment. Nguur gu bees gi, Macky Sall amoon na ay yum ci defoon, mais ñii lañ ko gën a ñoŋal daal pour que daara yi ñu mën leen.
Kii dafa soxor sax. Maa ngi gis vidéo bi.
Waaw, dafa soxor.
Kii ko xale bu jigéen baa ngi koy àtte muy dóor rek.
Yow bul ko xool. Bu ko xool sax, billaay bu ko xool.
Ah mais gars yi des fois ñoo koy def aussi. Boo amee sa doom, da ngay xam tamit foo koy yóbbu quoi.
Xari na ma daal, xari na ma daal.
Fekk yenn traitement yi tamit ko yëg quoi.
Ah oui, ah.
Man yenn traitement yi tamit.
Ah mais tamit nga am xolo L'Observateur lu mu bind, ñi nga xam ne nii comme ay xale yoo xam dañ leen yóbbu si daara, ndekete maître coranique bi day tëddee xale yi tey, mu tëddee xale yi suba, xale yi tëddee ko.
Il y a également démission des parents.
Yow léegi di nga yëg loolu ak histoire déggoo fi woon histoire le gars là. Bon, du ma tudd sax ay tur,
Histoire la buy dem ak ñëw rek, buy dem ak ñëw yàgg na fi lool.
mais quand même nit boo bëggee dëgg la, tu veux tu
Vraiment la dignité
War nañ cee jël nag ay
mën
humaine.
mesures.
nga bëgg sa doom ñu éduquer ko, mais tamit am na loo xam ne fuite de responsabilité la. Ah, am yoo xam ne fuite de responsabilité la ñuy def.
Oui.
Sama xale wéy, yóbbu naa ko daara ja. Léegi nga nekk sa kër di guddaan daal te yow xale bi xamoo lu muy dund, xamoo ndax dañ koy sàkku, xamoo ndax dañ koy dóor, xamoo lan la ñuy def si moom.
Jeex na, fàtte ko fa, fàtte ko fa.
Mais vidéo bi sax xale bi kanamam feeñu.
Ah.
Daara yu njëkk ya ak daara léegi yi moo bokkatul.
Ma ne vidéo bi xale bi kanam
Non non, kanamam feeñul ci vidéo bi, dóor yi moo feeñ.
loolu moo feeñ.
Daara yu njëkk ya ak daara léegi yi moo bokkatul.
Waaw.
Daara yu njëkk ya li ngay
Ki ko vidéo sax dafa làqatu.
ba pare dafa def vidéo bi am na yoo xam man boo ko yoree loolu laa d'accordul woon ak l'affaire Ndella Madior. Ki yor vidéo yi mën na ko jël yóbbu ko ci yoon, jarul divulguer. Waaw, mën nañ ko xam yóbbu ko ci yoon, yoon def liggéeyam.
Non, xam nga boo ko divulguer mooy gën a heurter nit ñi pour nit ñi gaaw cee def yoon def ci
Waaw, mooy gën a heurter nit ñi. Dafa am loo xam ne c'est pour
Mais
liggéeyam.
toucher la sensibilisation des gens aussi.
heurter ñu wax ci, heurter pour que ñu wax ci.
Ah waaw, bu fii clameur publique moo
Malheureusement waa
Waaw, mooy xam nga
clameur public mooy jàpp
il faut clameur public daal.
Diomaye moo ne day protéger les influenceurs.
waaw.
Loolu la rek, parce que dëkk bi dañ toll ci dëkk boo xam ne dafa am loo xam ne
Non, c'est pas la
Clameur publique.
ni boo ci waxee dañ ciy taxaw par la force, parce que dañuy xam ni c'est dans la place publique.
une kii.
Loolu la.
Nañu ci bàyyi xel daal. Ñu ngi exhorté ñi nga xam wala boog ñi ngi ñaan autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ñu jàpp ci loolu, ñu xool daara yi, ñu samp ay kuréel, je ne sais pas, xaw ma nu ko mën a defee daal, mais daal xale yaa ngi souffrir ci daara yi, xale yaa ngi souffrir ci daara yi. Boo déggee Oustaz Modou Fall di la nettali daara li waaw, soxor la.
Non, dóor am ñu ne mën a dóor ñoom dañoo soxor, dañoo bon soxor de.
Pourtant aujourd'hui il est devenu quelqu'un. Nga dégg Serigne boobu expliquer la daara bi mu nekkoon ko kii, te pourtant il est devenu quelqu'un, mais ñooñu nekk ñu woon ñu doon maltraité, dañ leen jàngal alxuraan, bien que metti woon na torop, mais ils sont devenus des quelqu'un.
Waaw. Bon de, dafa am ñu soxor de.
Waaw, mais daara yi tamit bon mooy loolu la.
Léegi nag yow boo bëggee sa doom devenir quelqu'un, da ngay xool ci xam ci loxo yan loxo nga koy teg, mais doo jël sa doom wëndëng sànni ko sàmba booy bu ubbi
Gars yi yàgg nañ maltraité
Même bu dul
kii rek.
ay xale ci daara.
daara yi rek, nit am na xale yoo xam ne ci biir, même si biir kër seen
Soxor kese la, billaay
Waaw
propre famille
dañoo soxor, c'est de
kay, loolu la.
fa lañ leen koy def.
la méchanceté.
Dañ leen yàgg maltraité parce que dafa am
Est-ce que xale bii sax ci daara la nekk? Est-ce que kii ñuy dóor nii ci daara la nekk?
Non, daara kër yooyu la rek, daara kii yooyu la.
Beneen bi stop beneen coup
Parce que ñii
Xam nga lii c'est à Saint-Louis.
de coup de coup de kii.
Man je suis allé une fois à Saint-Louis, maa ngi fàttaliku ñaar ràq Ndar yi 2004. Yaa ngi dégg, ba ma demee Saint-Louis, ma ànd ak benn mbokku taalibe, am lu ma doon lijjanti ci côté géej gi noonu. Ba ma demee, quand j'ai vu les enfants yu nekkoon ci daara yi foofu, tëdd ci mbedd bi nii, ci biti quoi, ak yooyu nu mu bëree foofu, man j'ai été tellement choqué que man dama ne non la, ça c'est pas possible.
même ki nekk nii à côté dañ ko war a jàpp, parce que am na ko taxaw noonu à côté di seetaan.
Situation yi ñuy dund, situation yi ñuy teg xale yi, loolu ce sont des situations inhumaines. Am loo xam boo ko dundee en tant que enfant, mënoo am cœur bu baax, parce que tu deviens frustré.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Nee nañ la gis nga Uno daara la nekk la def, Alex daara la def, tous les grands bandits de ce pays ñi si bëri ci daara yi lañ jaar. Ñan ñoo leen jàngal? Ah mais quand même xam nga da ngay kii rek.
Moom da ngay kii quoi, da ngay
Yow nit ki na dem alxuraan, na jàng alxuraan, affaire yi gis nga yow jàng nax ju gis nga nit, ah éducation mooy lépp. Gis nga daara bi si mel ni Xelkom, dëgg la nañ la jàngal alxuraan de, mais base bi yëpp moom mooy nan la ñuy yaree nit ki.
Non, ñun dañ doon bañ ko dóor xale sax,
Waa te dañ lay sëñ Saali boo dóoree xale am problème.
dañuy bañ ko dóor, dañ doon bañ ko dóor
En tout cas
Sëñ Saali boo dóoree
xale.
daal bon,
xale loolu la
Man
situation
Xale bi jooy si kanamam.
quoi.
nañ ko régler quoi.
xanaa xam man bi may nekk xale, mboolem ku ma doon dóor dama laa bañ nii.
Nañ ko régler, nañ ko régler ah.
Parce que mi ngi répété wu.
Bi may nekk xale, mboolem ku ma mës a dóor ba lii nii dama laa bañ.
Ah mais bien sûr,
Dangaa ragal ay yar.
Je te le jure, ba nii nii nii
parce que éducation xam nga ni dañ waaw
Abdou Nguer daa ragal ay dóor.
dama laa bañ, sama maam da laa bañ.
Ay dóor a neexul.
Dóor.
Ngeer dóor a neexul.
Am na koo xam ne yoot naa ko ba doon ko dóor birig, te moo ko sama papa bokk ndey ak baay.
Ah mais
Ah mais bien sûr.
Man nag man da xam man damay fay. Yoot naa ko ba naroon a jël birig dóor ko pour fayu, parce que man boo ma dóoree rek jàppal naa la en boobu te du ma la ko baal ilaa yow mi di.
dóor moo dul yoon. Dóor moo dul yoon. Beneen bis topp mooy
Ah mais bien sûr, xale da nga koy
Ablaye Ndiaye kii borom mbaam mi nu mu tudd xale bi Jéego nan Ndiaye.
Non, non.
Ahmed Ndiaye.
Ahmed Ndiaye borom mbaam bi. Lan la yow Ahmed Ndiaye siiw na.
Sénégal.
Xam maire bi ko yoroon, mag mi ko yore woon, téye Ahmed Ndiaye di jox Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye nee na kooku moo koy toppatoo di ko jox mu lekk, duñ ko bàyyee jàmb moom.
Xaalis.
Wa xaalis ay Àddina man Sénégal tam nii la. Il paraît que Modou Lo may na ko xaalis, may na ko sax fas, mais ay mbokkam ñi ngi commencé ah.
Mais est-ce que Fatima, c'est-à-dire man kii bi quoi, xam nga dama dégg ah. Par exemple quoi, booy bi comme dafa réeroon. Ñoom xamatuñu woon fu mu ne. Léegi vidéo bi dafa permettre ay waajuram xam ko léegi. Xam ne mi ngi woon ci ay loxo.
Waaw, loolu waaw.
Ñu bëgg ko récupérer.
Non,
Est-ce que loolu tamit am na
Si, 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 xoolal, xam nga lu tax.
Lu si lu méchant
Est-ce que loolu dëgg la?
Xam nga lu tax?
Xale bi daa xale nan lay réere ay mbokkam, laajuñu ko ay ati
Non, xam nga non, Non, am na
Mais bëri na fi réew mi de.
ay ati ati.
Sëriñ bi ko jàngal.
Nit te
Xam nga
Maire bi daal moo ngi ñaawlu loolu. Moom nee na gars yi yoroon na doomam, kenn lijjantiwu ko.
Sañoon.
Ahmed Ndiaye, affaire yi feeñ na, teraanga yi commencé na dugg.
Dëgg ñoom mosuñoo bind communiqué laaj seen
Nit ñi commencé nañ ko lijjanti.
Waaw, mais déedéet, xamoo si dara kat.
Mais waaw, loolu la tamit waaw.
xamoo lan la yan jéego lañ si def.
Non, mais sëriñ, même si su fekkee loolu am na, ngeen ñëwaat, di ngeen ñëwaat, mais da ngeen di naan suñu doom feeñ na, mais dañ koy bàyyee ki nga xamante ni moom la nekkaloon pour rafetal.
Waaw.
Xëy na ëllëg ak si biir mën say ndoom dina ñëwaatal boppam.
Waaw, yooyu itam mën na Waaw, yooyu itam mën na.
Comprendre nga? Mais pour dignité ak rafet.
Mais lépp ci waxtaan rek, waaw.
Waaw, ak tamit Il creuser Il faut creuser pour connaître circonstances yan la Ahmed Ndiaye disparaître.
Waaw, mais pour rafetal rek. Nga bàyyi ngeen bàyyi ko xale bi. Mais vraiment, metti na ma daal.
Dañ ne yaayam dafa gaañu.
Comprendre nga, est-ce que dañ ko abandonné?
Xale bi dañ ne yaayam dafa gaañu.
Est-ce que waaw. loolu la quoi.
Waaye moom moo ko wax.
Loolu lañ wax.
Moom nee na, moom xale bi nee na yaayam dafa gaañu.
Waaw, mère bi yar ko ba man koo jox mbaam muy dem di course ak di fo, sentirul dara. Amul benn problème.
Am si jàmmam.
Am ci jàmmam, salaam.
Non, mère boobu mooy yaayam.
Dañ waxante dëgg.
Non, yaayam la.
Doo abandonné sax xale
Mère boobu yaayam la quoi, maanaam.
Waaw, rakku yaay Waaw, yaayam
parce que moo ko yar quoi.
Da koo adopté ci jaara ji la ko jëlee.
Et puis et puis Information boobu gars yi joxe ci Modou Lo, gars yi démentir nañ ko de.
Ah ouais.
Mooy 1 million yi ñuy wax.
Waaw, ak xaw ma la rek.
Ak fas bi.
Ci site bi ko jëloon. Site bi fësal affaire yi, affaire Ahmed Ndiaye bi. Gars yi dem suivre naa leen en direct, nee nañ information boobu.
Waaw, Baaxul.
Waaw, loolu la. Moo tax y a trop de manipulation dans ce pays.
Non, bu dee Modou Lo moom, bu ma wàccee naa ci xam dara.
Waaw.
Bu dee Modou Lo ko may moom, ma wàccee naa ci xam dara.
Waaw, mais li gën a officiel mooy site ba nga xamante ni ñoom ñoo ko jëloon. Officiellement.
Ñoom weddiwaat
Maam bi moo
Ñoom démb ci guddi démentir nañ, nee nañ
nañ seen bopp.
Li gën a officiel mooy Modou Lo mii dëkk Parcelle gii, ma xam ko te bu ma nee ko kar mu décoré.
am dara Waaw, dama ne Ngeer.
officiel.
Waaw, ba pare mbaam bi moo tudd Modou Lo, mi ngi nii, mu ni damaa xam. Lu tax dawul mu ni
Booboo gën a
Non, lii nag moo gën a wóor.
maa xam. Je l'adore, ce garçon.
Waaw.
Nee na ko yow bu ñu demee yow fii yëpp dinañ am ay
Parce que cagnotte bi ñu ubbi dafa am ci ay numéro spéciaux yoo xamante ni moom lañ joxe pour képp koo xamante ni da ngay fas yéene pour dugal si dara.
Ahmed Ndiaye.
Foofu nga koy jaarale.
Am na kuñ ko
Dafa am ay canaux yu officiel yoo xam fa lañ jaarale, képp koo xam da ngay contribuer fa nga koy dugal.
Nee na te buy lekk day njëkkante.
Xam nga lii defoon nañ ko ci kaawu booy bi nekk kaso, muy Fallou Fall.
Waaw, Fallou Fall.
Biñ nee sel sëriñ bi joo xam ne may na ko terrain. Après ay famille booy bi Waaw, famille booy bi ñoo demaat
Mooy sëñ Abdou Karim, waaw.
Man dinaa ko laaj Modou daal.
toog si émission ne loolu amul.
Man daal dinaa ko laaj Modou.
Gars yi gars yi des fois si yenn situation yi.
Oh, Abdou Nguer, may ñu jàmm. Bu la neexee nga wàcc fi nga dem woo def la l'importance boo xamante ni nekkoo ci loolu.
Bàyyi ko rek.
Jàmm waay.
Bàyyi ko, dafa soof de.
Ah, maa xam diw, maa xam diw, yow da ngaa xam nit ñi ñan yan façon nit lañ.
Yow loolu yow yaa ci ne.
Ah non, da ngaa bëri détail, yow nitu détail nga quoi.
Yow man dinaa laaj diw nga bëgg a ñëw di teesante.
Non, da ngaa bëri détail rek ah.
Dugal sama
Yow jikkoy jigéen jooju ci yow la nekk.
Da ngaa bëri détail, Nguer.
Ma ne ko jikkoy jigéen jooju ci yow la nekk.
Trop détail Bu ma wàccee naa nga nangam nangam. Yow da ngay toog naan man bu ma wàccee woo diw, yow nit ñi ñi ñuy woowal yow.
Waxoo dëgg de. Loolu tey la fi mas a Ma ne waxoo dëgg.
Non, non. Da ngaa war a bàyyi toog naan xam naa diw, xam nit ñi ñi xam xamu yow nit ñi duñ toog ba wax loolu.
Yow waxoo Yow mi ne ni provocation la indi.
Commencé ti ngeen mayeti leen ma jàmm.
Dama lay wax rek.
Fii gisoo fi kenn kuy toog di fësal relation yu mu am ak ay nit. Mais yow 1 2 3 woo na ma di woo na ma fii la woo.
Provocation la indi. Waxoo dëgg de, mi ngi doog a am.
Géejawaay.
Ay fen moom dafa teel.
C'est du n'importe quoi.
Dama lay wax rek. Ay fen moom dafa teel.
Ñëwal.
Yow li nga xam ci kilifa musoo toog fii ba naan xam naa diw mais kii moom heure bu toogee fii di woo na ma xam naa diw.
Ma ne ay fen daal dafa teel. Wax naa la ko rek.
Ñëw leen.
Léegi la défi kañ la fi mas a am?
Ñëw leen.
À part tey kañ la mas a am?
Ñëwal may ma virgule yow ñu ñëw si actualité yi.
Sëriñ, ay fen ci boppam ngay bàyyi.
Jeex na.
Ma ay fen ci boppam ngay bàyyi.
May ma virgule.
Fala góor ñi fanaan samba ren la jobiti fala mbaam ñi fanaan. Ku sa góor leen laaj ko ngango fala góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fala mbaam ñey fanaani.